Pour toutes vos publicités, veuillez nous contacter au 33 951 30 84 ou au 77 333 67 15.
Nakara tiis lay àndal, ma nara sëy ba sëy fi, ku munul ba woo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul, neexul waay. Nakar du nekk ak jaamam, may jaamu Yàlla nakar di ma ut ma koy daw waaw. Ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo, muy jàmma wala or, bànneex a gën a cher, liggéey teral yaay jee, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la. Xippil sikkil xool, mbëggeel fu ne lay aw, ey, ci sa yaram ba ci xol bi, ca ba muy moome, yow sama waay nga, waayoo naa la. Aye, aye, waaw. Wow, wow, wow. Yeah. Aye, aye. Wow, yeah.
Soxna, soxna.
Nelaw ma, maa lay dégg.
Soxna, lii daal dafa am lu la bëggoon wax. Dama toog léegi di xalaat, dama seet sama xel, seet, seet, seetaat ba seetaat, mais daal damay bàyyi lépp mu sedd quoi.
Issa, danga may libéré. Ah Issa, oui, ma danga may libéré, Issa.
Pas tout à fait, mais dama bëggoon man ak yow ñu dem jëli suñu doom dem feneen. Bu ko defee Mamadou dana ne tranquille, dootuma jël xaalisam, dana garder këram, dana am jàmm. Ñun ñu dem seeti leneen pour gën a mën a am jàmm. Loolu laa gisoon quoi, vraiment.
Alors, ma belle.
Oui, ma chérie.
Mbaa naaj bi tàngul bi ngay ñëw si yoon bi?
Non, non, dama ñëw fii à côté di seet sama benn copine, ma ne xaar mi jaar fi xool la.
Ah, c'est super.
Alors, yow, comment tu vas?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi def benn nii.
Yow bàyyi tooñ. Baal naa la.
Dama amaatoon envie toog waxtaan ak yow. Parce que depuis lors dama kontaan, sama xol bi sedd ci li ma la gis. Parce que danga ma neex torop, torop, torop.
Yow dégg nga li. Yaa gën ñëpp, baax a tax nga ñëw fi tey.
Laay, damaa xam ni borom baax nga et aussi nit ku dal nga. Nit koo xamante ni sa yoon nekku si dara daal. Te man loolu noonu dama ko bëgg ci jigéen. Moo tax ma ni il faut que ma def la xarit, takk la xarit, mu doon ay doom ndey.
Xarit yombul de.
Ndax xam nga baax li ngay wax. Tu te fais des idées, Issa. Loolu mënul nekk. Xel sax xalaatu ko. Je préfère mourir, Issa, que may abandonner sama jëkkër. Ça jamais au plus grand jamais ma def ko. Ànduma ak yow tey, ànduma ak yow ëllëg. Fenn laa demul ak yow. Je préfère mourir. Soo bëggee nga rey ma ma dee, mais duma la mës a topp yow.
Mais yow dëgër dëgër bopp. Yow ku dëgër bopp nga. Boobu ba léegi maa ngi wax, wax naa suba, wax ngoon, wax guddi, wax bëccëg. Nga ni doo jóge fi nga taxaw. Yow, tu verras de quel bois je me chauffe. Yow di nga gis beneen Issa, naa la woon sama vrai visage.
Fais ce que tu veux. Je m'en contrebalance, je m'en fous. Defal lu la neex, mais li nga bëgg duma la si fekk si. Bu la neexee sax xoolal nga rey ma, parce que dama sonn tay damm si yow. Je n'en peux plus, Issa. Defal lu la neex. Fu mu yem neex.
Tu vas fêter ça, dinaa la rey, toroxal sa jëkkër, ruiné ko ba dootul desati un franc, jël sama doom génn dëkk bi.
Faalewu ma la. Dama sonn, dama tay, dama damm. Defal lu la neex, Issa.
Waaw, baax na.
Yow de toute façon yow moom tu verras plus ton fils. Sa jëkkër dinaa ko ruiner ba mu jeex tàkk. Da nga dëgër bopp rek, lu ma la wax doo ko def, nga tëgg fi nga taxaw rek. Demal yow tu verras avec moi.
Waa seesi bi moom day am amaat. Loolu moom man maa la ko assuré.
Voilà, ne taxaw.
Alors yaa ngi jong moo xanaa t'es mariée?
Non.
Ah, góor ñi nañ ñëw gaaw wala boog danoo gumba.
Xëy na.
Xam naa danoo gumba, xam naa seen bët yee neexul.
Looluy problème bi nag, damaa dàqul kenn, gisuma sax kan laay dàq.
Eh, bàyyi lool.
Yow moom xam naa ni ma la gisee ni tu es mariée.
Non, damay xaar ba ci kanam.
Ah, yow newoo léegi taaru jigéen sëy.
Mariage moom jànq naa bàyyi ba si kanam rek.
Bànneex a gën a cher liggéey teral yaay jeey, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la.
Ñu ko amoon jël.
Xippil siggil xool, mbëggeel fu ne lay aw ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome. Yow sama waay nga, waayoo naa la.
Kaldu lan moo xew, lan la? Hey, lan moo xew bureau? Dafa am ko fa dee.
Yaay, projet yi ñu ma joxoon, yi ma daan rey sama bopp guddi ak bëccëg, tere ma nelaw, yaay, yépp lañ fokkati sama loxo. Fu mu ne nii, prime yi ma daan am ak voyage yi ma daan def yépp, yaay, projet yooyu yépp lañ jël nangu ko ci samay loxo.
Boo yeddee sa bopp war nga xam ne ku dégg ndigalu ndeyam lañ ko teg ci loxo. Kaldu, ñaan naa la guddi, ñaan naa la bëccëg, nga ne ala wikk doo def li ma bëgg. Sophie da laa bëgg, lii muy def yépp bëgg la rek te Yàlla tax moo ko waral, nga ne doo ci def benn. Waaye Kaldu, boo ñàkkee projet yi, man fan nga ma jëme? Lan nga ma yoree? Ci lan, ci lan? Defe nga ko nag nu la neex, bu la neexee amee ko nu la neex, waaye lépp sa dëgër bopp moo la ko teg.
Yaay, gis nga Sophie, bu nee daf maa bëgg, waxul dëgg, loolu amul. Sophie bu ma bëggoon du ma teg ci situation yi.
Booy, loolu la ko wax, nee na ko yëkkati sa loxo nga ni man la.
Mais loolu est-ce que inventé woo ko?
Booy, man bàyyi naa ay maye tuma léegi, yow man léegi bàyyi naa yooyu booy, bàyyi si ngay def.
Booy, non, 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 booy, da ngay daj quoi. Booy, li ma tax may sawar nga fi yow quoi.
Moo tax mais booy, temps yii wàññil sa loxo, wàññil sa loxo booy. Ah, temps yii damay nëbbu quoi, damay nëbbu. Waaw, mais baax na. Eh booy, man maa ngi ñëw daw waay.
Booy, toogal ba ci kanam booy.
Non, c'est bon, dafay am, dafa am course yu ma war a topp yoo xamante ni waaw, mais yow tamit du ma doyal, damay ñëw.
Ay kaas da ngay déconné nag quoi. Omar, par hasard amoo 50 000 nga abal ma ba semaine prochaine quoi, parce que temps yi j'ai un problème boo xam ne il faut ma résoudre ko daar daar, te yaakaaruma ci kenn ku dul yow ginnaaw Yàlla quoi.
Matar, loolu du mën a nekk. Booy, kenn du la may lépp nga jël lépp. Bëgguma xaalis nekk sama diggante man ak yow. Ça fait un bout de temps bi ma Yàlla dénkee teraanga ba léegi, dama lay lebal xaalis te doo ma fay. Te man tamit dama am ay soxla. 50 000 francs yooyu ngay am, dëgg la, am naa ko bu baax, mais dafa am feneen fu ma koy dugal. Te Matar, gémminu may ma ak gémminu lebal ma ñoo yem, dafay xeeñ. Te kenn du la may lépp nga jël lépp. Je suis vraiment désolé nag, mon frère.
Fi mu toll nii, man ak employé simple yi nekk ci entreprise ba ñoo yam, te du kenn ku dul Sophie.
Kalidou, yaa ngi réer de. Kalidou, yow xalaat nga, am nga looy xalaat? Yow projet jàmbur yi, liggéeyu kër gi yeggagul, fii ñu dëkk bis bu Yàlla sàkk man la man dama fi bëgg génn. Waxoon naa la nag benn mbir, newoon naa la danga bëgg toroxal sa bopp, toroxal sa entourage. Tey nag jëfe nga ko ba mu mat sëkk. Waaye nag benn mbir rek laa lay xamal de, gis nga sol sama dàll wàcc escalier yi dem ba ci Sophie.
Lan?
Sukk jéggalu ko, lu mu la xañoon mu tegaat ko sa loxo. Bu ma koy def dinaa ko def mu neex la, bu ma koy def dinaa ko def mu naqari.
Yaay booy, Gis nga loolu boo ko defee, yaay def ma lu ma gën a mett sama àdduna. Xanaa du yaa ma daan wax ne àdduna ñaar la, muy naqar ak bànneex. Te yaay, fu ma mës a daanoo yow rek laay gis, yaa may yëkkati, fomp ma, yaay faxas sama suuf, yaay yëkkati ma ne ma demal, góor nga, jàmbaar nga. Ngir Yàlla, tey laa la gën a soxla sama wet, yaay.
Bànneex génn ci sa xol bàyyi fa naqar yenn saay, yenn saay nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol bi yenn saay, yenn saay.
Omar, on a fait nos armes ensemble, Omar. Omar, je suis ton ami. Te Omar, les vrais amis, xam nga mooy ñan? Ñu doon jëlandoo seen pot, nekk daara di jàngandoo di yalwaanandoo, te def nañ ko, Omar. Ñu nekkandoo kaso, yal nañu ci Yàlla musal, ak ña nga xam ni ñu nekkandoo woon ay classe de guerre. Maa ngi yow ay classe d'armes la ñu, Omar.
Matar, lu mën nekk mën na nekk, mais lu mënul nekk mënul nekk. Xam nga Sénégal li moo ko yàq. Si tu es véridique, ñu ne da nga bon, da nga iñaan wala da nga soxor. Ok, c'est pas ça. Moi, je suis véridique et juridique. Je mange pas mes mots. Il faut essayer de me comprendre aussi. Mets-toi à ma place.
Omar, je t'arrête là. Omar, xoolal, déglu ma. Omar, ñaata yoon laa la lebal xaalis fàtte la fayee ko fii sama kër gee nga nekkoon.
Matar, lépp loo ma lebal bi ma la dalee lebal ak di la may ba léegi 1% la. Léegi fay ma, fay ma, ma lebal la. Bul compliqué, mais tout grand. Xam nga loolu xëy na sama diggante man ak yow. Li ma la lebal yëpp may naa la, mais quant à ay lebal bëgg mu nekk sama diggante man ak yow. Day yàq sama amitié man ak yow te jaru ko quoi ah. Mais waxuma loolu, mais booy temps yi moom ci baalu ba sama copain. Ok booy, maa ngi si yoon bi, baal naa gunge bi nag ba bu doo.
Nakar gi dina mës a jeex. Sëy neexul, sëy muñ la, nakar gi dina mës a jeex. Sëy neexul, sëy muñ la, nakar gi dina mës a jeex.
Salut. Seet naa la fi yëpp gisuma la, je me suis dit que t'étais ici. Tu vas bien? Yaa ngi si jàmm? Ça va bien. Sinon, noo def ak coono? Tu bois un café? Je peux avoir un autre, s'il te plaît? Un autre café. Bon. C'est mon tour alors. Bon, normalement war nga xam lu ma fi indi. Donc, am na lu jot a xew et je sais que tu es au courant par rapport à tes parents. Il y a des choses qui se sont passées. Au départ, voilà, c'était pour bien faire, mais par la suite, ni fa mujjee demee neexuma. Et c'est une question d'argent. C'est vraiment une question d'argent. Maa ngi jaabante boobu ba léegi ñu may dawloo, surtout ta maman di ma wax waxu kasaw kasaw. Et ce sont des choses yoo xamante ne c'est déplaisant, vraiment. Actuellement nag, lu ma la ko nëbb, sama xaalis laa soxla. J'ai vraiment besoin de mon argent. Loolu moo tax may jaabante jaabante bu bëri. Te gis nga comment ça se passe avec ta maman. J'aime pas ce qui se passe, mais du ci man quoi.
Waaw, soxna Mariama, soxna Mariama, olive bi toppatoo ko léegi de. Xoolal, xoolal ni mu woowee. Olive yombul waa jële ku am da nga koy sàmm. Ah.
Yow lii sa suba laa ko roose ba mu tooy xepp, ngoon jot nga bëgg roosaat ko. Suba ngoon ndox mu bare baaxul de.
Yow garab gi xam nga lu mu doon?
Garab gi sax ci biir kër gi nga may laaj lu mu doon. Garabu olive gi nga xam ne su meññee ci lay togg, ci lay may.
Boo ko xamee ne da nga koy sàmm taw ndax kii yombul de. Baax na.
Moo sax gis nga.
Maa ngi bëggoon ñu waxtaan, ndax gis nga ni ma gisee Nabou ak Tamsir, sama xel dal na. Gis na ñoom ñaar comme mburoog soow, yëngal góox baa nga yëngal tur, kenn mënu leen séparer. Foo leen fekk ñoo ngay àndandoo, ñoo ngay laamisoo. Cam ah, kuy dóor a mën kuy saaga, kii dóor ak di saaga nag moo mën ñëpp.
Gis nga ni temps yi liggéeyuma, dama nekk congé. Dama bëggoon juste rek nga may ma tuuti temps, le temps may reprendre. Ma may papier yu ma lijjanti def prêt, ñu aal ma xaalis. Boobaa naa la fay sa xaalis yëpp ba mu mat sëkk.
Nabou, affaire bi doon xaalis rek, duma toog fii di wax ak yow. Mais ni mu fa demee la. Tu vas m'excuser des termes, mais tes parents, ils m'ont pris pour un con et pour un demeuré. Et ça, je vais pas accepter. Dafa ñaaw ni ñu doxaleeg man.
Sama sëriñ bi naxuma, lu ma waxoon rek teg naa sama bët.
Yaa dal xel. Yow wóor na ni ñoom ñaar bu nu toogee waxtaan mbaa ñu ànd, li nga yaakaar ni waxtaane, ah, pour affaire mbëggee ni waxtaane, juum nga nag, mën na nekk leneen de.
Yow ñoom ñaar sunu waxtaanul seen waxtaanu mbëggee seen diggante lan la war a waxtaan? Man de loolu laa gis, ndax gis na ne kii mosuma ndax lu ma mos a wax rek teg naa sama bët, rawatina nag ba ma joxee la ma jox ba ma defal leen ko ba léegi jàmm rek ngay gis, jàmm rek ngay dégg. Xam kay lan la war a wax, ñu dem dàbbaliwaat ba mu neex, ndax yi fi gaaw accéléré la cadence laa koy def, dama fay dellu sunguf leen reen leen.
Sincèrement, c'est pas mon problème. Tout ce que je veux, c'est avoir mon argent au plus vite. C'est tout ce que je demande.
Eh Tamsir, konk noonu la, bu la nga yàqamti sa xaalis nga porter leen plainte, ñoom ñu jël seen propre responsabilité. Gis nga man li ma mën dong laa la wax, ah, c'est à prendre ou à laisser.
Yow daal da nga jur Nabou, waaye des nga xam. Nabou bu la nee fii lay jaar, lenn mbaa kenn mënu ko tey jaar foofu. Bul mattee dagg rek mooy tax mu bàyyi. Xamuloo ko de, attention de.
Dafa de xale rek, waaye na bu dëgër boobu neexu ko tax xoola man maay xolam, lu ma bëgg loolu la bëgg.
Yàlla baax na, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla baax na. Allez, maa ngi jàll.
Bànneex gën a cher, liggéey teral yaay jeey, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la. Xippil siggil xool, mbëggeel fu ne lay aw, ey ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome, yow sama waay nga.
Yaa ngi toog.
Ah, tey de moom daa xaw a tàng tuuti rek.
Tàng na tuuti daal, mais yaa ngi ci jàmm bu baax.
Oui, je vais bien. En fait, yow nee ne Nabou, man daal vraiment elle m'inspire pas confiance. Te dama remarqué chaque jour seen discussion moom ci sa vie privée rek la lay enquête.
Ouais, tu ne peux pas me dire toujours que ça ne va pas, quoi. Oui, sa mine baa ngi sombre ba pare ngeen ma ça va pas. Kal, on se connaît toi et moi. Xam naa la bu baax, xam naa ne ça ne va pas. C'est quoi le problème?
Boy, je suis dans le dilemme quoi. Boy, actuellement rien ne va. Boy, même au bureau, instant bi dañ ma multiplier ak ln de 1 0.
Mais lan la? Buy bu tajul du am njëriñ.
Boy, Sophia.
Sophia lan?
Sophia moo ma topp sonal ma fu ma tourné boy, ay waxu mbëggeel yu dul jeex. Sophia may ma dara. Actuellement bureau aw ma fa jàmm.
Mais loolu lan moo ko indi ak ñi dindi say responsabilités yi nga amoon ci bureau bi?
Boy, projet bi ñu ma joxoon bi ma doon waajal voyage bi, mais ci Sophia la jóge. Instant bi toutes ces responsabilités qui m'ont été attribuées lépp lañ jëlaat.
Kon yow da nga bëgg wax ni Sofia moom moo tax ñu récupéré li ñu jëloon yëpp tekk sa loxo, responsabilité yooyu yëpp Sofia la.
Booy, ba ci voyage bi ma doon préparé.
Mais kii traîtresse la waay.
Yow daal tàmm nga sama xarit moo fi àndal, nga yaakaar dama koy àndal bàyyi la. T'inquiète pas, pourtant Nabou ku baax la, man de gisuma ci moom benn problème franchement.
Xarit de dañ koy seet, nit du ko for rekk ànd ak moom. Bëñ weex na lool, mais deret moo ko lal. Gisa nit dina la reetaan nga foog ne bëgg na la, fekk xamoo sax la ca biir xol ba.
Bàyyi sa xel bi ngay fooye, yow li ngay xalaat moo bari. Aïcha, Nabou dem naa ba seen kër, gis naa parents am yépp, te Nabou sax ku civilisé la, am classe, yow teg si. Man de bi may ànd ak moom ba tey jii may wax ak yow, wanuma benn comportement bu négatif. Bàyyi li ngay xalaat waaye nag yow tamit Nabou ku baax la de yow Aïcha.
Ah, sama maam de daan na ma naan doom booy ànd àndal ak sa dàll ak sa sac, ndax gisa jamono ji ñu nekk dafa tëradi lool te dafa doy waar, te gisa nit ku ñuul dafa lëndëm.
Mais boy xool naa ba xool ba xool nii, vraiment tu es jeune quoi, tu as l'avenir devant toi, te sa ndaw bu ko jaay quoi di ko jënd sa mag. Dama bëggoon fi ñu toll nii ma libéré la si njekk ak teranga, nga dem ma jox la xaalis, nga dem ailleurs dund sa dund aisément te doo am benn problème, parce que ak li ma liggéeyal yëpp bugguma tey jii nga amaat beneen problème quoi, parce que ci problème nga jógee. Loolu daal vraiment nekk na loo xam ne sama souhait la si yow, te bëggoon naa nga doxale noonu quoi, sérieusement.
Grand, yaay mel na kuy woy ay ngoyaan nii. Instant bii xam nga ko may saf nii Modou Mbaye Garmi ay nekk fii naan ay mel na kuy resté leçon yi ngay bañ noonu lay demee. Carte bandi amul tóoj, chaque jour moo wax la ko. Nee naa la yow ragal nga, doo bandi, ñeme wolu metti. Li ngay bañ na xam naa ko bu baax. Xam nga ni moo ngi mi ngi commencé dugg, yaa ngi commencé mos dara nga ni xaaral ma libéré booy bi, mais booy bi du ngaaka. Te yow xam nga ne duma la may dara, yow yaa gën a xamaatoo loolu. Xool ma bu baax, je te regarde dans les yeux. Li ma lay wax nii ragal ma si tus. Dégg nga li booy naan tus tasar, man ak yow loolu ñuy dund, amul tus. Dañ koy gérer ba fin temps, lu waay am jël ko.
Yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp. Bandi bi nga teg sa bopp doo bandi yow. Te benn affaire am na, man dès demain ou après demain mën naa dem renouveler sama visa, dem sama yoon, bàyyi la fi, bàyyi la ak waa dëkk bi ñu karawaase la bu baax a baax.
Man ba ma juddoo laa am lu ma naqadi. Mës nga gis bandi buy xool ay yooyu, ay avenir ak ay yooyu noonu. Man li ma doon doon naa ko ba pare, te dara mënul tax ma changé ko. Man ak yow ba fin temps ñoo koy dund wala ñu tëddandoo ko.
Ah bon, kon loolu nga gis.
Loolu laa gis.
Waaw, baax na, dana leer.
Bonjour, bonjour.
Bonjour chérie. Ça va?
Ça va, tu vas bien?
Et ta journée?
Wow, sonn.
Massa.
Sonn trop. Ah.
Dafa mel ni naaj bi moo la sonal de.
Waaw, gis nga de.
Gaaw a dem jël benn bain bu baax def relax.
Soxla naa ko trop. Naka mu?
Ça va.
Waaw, mais chérie, fàtte woon naa ko sax, mais yow l'autre jour dañu waxoon ne après da nga may jox kayitu kër gi, mais depuis loolu waxaatoo ma si dara.
Tu as raison. Kayit bi laaj naa ko mère ba mère jox na ma ko sax.
Ah mais c'est bien.
Mais après avoir réfléchi, dama ne naa ko jox notaire bi, c'est mieux.
Notaire bi lan la ci mën a liggéey loo xamante ne si après war naa ko mën a yóbbuwaat banque?
Notaire bi man maa ko jox pour mu gardeel ma ko.
Mais du ma cédé benn yoon. Frère, Sofia mënumaa pousser ba ma def lu ma bëggut a def, mais bëgguma ko.
Kal mag ñi dañuy faral di wax ne gor day gor ci dara. Je suis pas d'accord. Ñàkk du tax nga ñàggi. Et je suis d'accord avec toi sur le principe. Ku la yàgg gëm la. Ce qui me fait plaisir dans tout ça mooy tu as refusé.
Comment ça?
Yow maa yow ñu waxante lu ñu waxante, takk téye ñaari gor. Nga ni ma si ma fi jógee dinaa dem laaj sama papier bi, su ma ñëwee jox la ko. Nga yóbbu ko banque sécurisé, nga boole ko ak say or, n'est-ce pas que loolu ñu waxante woon? Takk mu dëgg may waxu notaire. Notaire mooy waxi lan? Yow banque moo gën a wóor, moo gën a sûr. Te banque institution la, ça n'a rien à voir ak notaire. Léegi foofu bu lakkee wala ñu sàcc papier, yow léegi foo koy waxee? Ñoom ñoo lay fay.
Waaw, c'est vrai. Du question de sécurité la woon, n'est-ce pas? Voilà. Banque ba ak notaire bi, c'est la même chose.
Mais banque institution la.
Notaire nag du institution.
Mais ba léegi ñoom ñaar yemuñu.
Ah bon?
Jamila.
Oui.
Je vois que ne am na manque de confiance bu am sama diggante man ak yow.
Non, pourtant.
Dafa am lu ma def lu ma yëgul wala lu ma wax lu ma yëgul. Man sa jëkkër laa, sa kilifa laa, responsable laa si yow. Man dama lay protéger, di protéger sa alal, di protéger lépp loo xamante ne taq na si yow. Mais geste yi boo koy def dafa am lu muy nuru quoi.
Frère, xaw ma ku ma xamul, mais yow xam nga ma. Xam nga ne man sama àdduna yépp ci ngëm Yàlla lañ ma yar. Te du yëfu ñàkk fayda yi moo may tax a ñànki. Gis nga Sofia, comme dafa bëgg a jouer, dinaa jouer ak moom.
Mon ami, Yàlla parfois mu jël benn nattu teg sa kaw di xool sa ngëm fu mu toll. Soo ko encaissé mu jox la li gën loolu. Ñun faale wuñu Sofia ñun. Yow xamal ne da ngay dem de l'avant.
Wax ma lan la, qu'est-ce qui se passe, lan la?
Bébé, du mën nga jógoon pour jàppale ma kay. Je te remercie pour ça. Mais benn la, danga ma doon jàppale pour ma sécuriser samay papier. Fi mu nekk c'est sécurisé, jox naa ko notaire bi, jeex.
Mais lii nga def nag, jàppal ni tu m'as vraiment déçu. Parce que xam nga bàyyi ma ci bant lañ koy takk, ci garab wala ci weñ, waaye góor ci kàddoom di bu ko tekkee kenn dootu ko wekk. Te fi mu nekk nii maa ngi bëgg tiit de chérie, maa ngi bëgg tiit vraiment. Demal nga jël papier notaire bi nga tekk sama loxo, nga boole ko ak sa or yi, ma yóbbu la ko ci banque ba garder la ko mu nekk en sécurité.
Omar, man maa ko jox notaire bi, n'est-ce pas? J'assume, lu ci mënti am man dinaa ko assumer. Merci mon chéri, kontaan naa ci li nga ma bëgg jàppale et tout. Mais bàyyi ko ci notaire bi yow it. Y a pas à chercher de midi à 14 heures, lii jarul wax. Danga ma doon jàppale kay, lu si jar tamit coow li. Xanaa defoo te Yàlla tax rek wala dafa am leneen loo ci yaakaar?
Quand même warul moon wax waaw dinaa la ko jox ba pare ma dem joxe suma kàddu en tant que góor, nga ñëw di ma laay waat nii. Lii c'est pas normal, ça ne se fait pas du tout.
Boo demee banque ba nga leen sama jabar jox na kayitam bi notaire, c'est simple. Y a pas de chercher à midi à 14 heures quand même.
Yeah. Ah. Ooh, oh, oh, oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol.